Waaw, asalaamaaleykum gars yi. Information de taille nu mu gën a gaawee rek. Gars yi, amatul toog, nañ génn ci mbedd yi. Gars yi, génn leen ngeen occuper mbedd yi. Sonko mi ngi ci diggante dund ak dee. Ousmane Sonko, nañ génn ci mbedd yi, occuper les rues, occuper les rues. Encore une fois, chers Sénégalais, occuper les rues. Sonko est dans le coma. Sonko est dans le coma. Sonko est dans le coma. Chers Sénégalais, Macky Sall est en train de faire subir à Ousmane Sonko des affres. Macky Sall veut assassiner Ousmane Sonko. Macky Sall, l'assassin, est en train de piloter, de comploter pour tuer Ousmane Sonko, pour assassiner Ousmane Sonko. Donc, chers Sénégalais, na ñëpp génn ci mbedd yi, na ñëpp occuper la rue pour la libération immédiate et sans condition de Ousmane Sonko. J'ai eu l'information depuis démb ci guddi. Il était très fatigué. On m'a envoyé un message que Ousmane Sonko mii ci infirmerie bi, ci hôpital bi. Tey ci suba bu ñu xëyee lañ daw yóbbu ji ko fi nga xam ne mooy hôpital principal. Donc di xamal Sénégalais yi, ñi nga xam ne jotuñu ko yëg, Ousmane Sonko mi ngi entre la vie et la mort, entre la vie et la mort, et a été évacué d'urgence parce que nee naa leen une semaine ni ngi nii Ousmane Sonko lekkut naanut. Chers Sénégalais, Sénégalais, xanaa du ñu bàyyi Macky Sall mu ne mu bàyyi ba Ousmane Sonko dee, mu rey Ousmane Sonko, ñu toog di jooy. Ah, Sénégalais yi, ñun lan la ñu def? Ñun lan moo ñu teree yokk cere dolli ñeex, am fulla, am fayda, jóg xeex pour libérer le soldat Ousmane Sonko? Wala dañuy toog di ko seetaan comme ay complice ba mu dee ci suñu loxo, ba Macky Sall rey ko? Parce que Macky Sall rey Ousmane Sonko moo ko tax a jóg. Kon chers Sénégalais, Ousmane Sonko est entre la vie et la mort, entre la vie et la mort. Démb bu ci guddi ba mu nekkee ci infirmerie, bu ñu ko yóbbee foofu, évacuer ko, diggante boobu noonu Macky Sall n'a même pas voulu pour ñu yóbbu ko principal. Démb sonnoon na torop so torop, nekk ci entre dund ak dee. Mag Ousmane Sonko est dans le coma. Ousmane Sonko est dans le coma. Il a été transféré d'urgence à l'hôpital principal tey ci suba. Mais démb bu mu nekkee ci dund ak dee, Macky Sall dafa santaane ñu bàyyi ko foofu ci infirmerie bi nekk ci kaso bi. Foofu lañ ko téewoon, entre la vie et la mort. J'ai reçu démb, mi ngi nii, deux appels, 6h44, 6h53. Les deux appels sont là, appel manqué. Boobu yëpp Ousmane Sonko mi ngi infirmerie bi, sonn lool, feebar bay nekk ci dund ak dee, di yuuxu, baat bi di nokki gi di fat. Ci lañ ma wooyee d'urgence. Boobu maa ngi nelaw. Ba ma yeewoo laa jot message gars yi, ñu ne ma alerté leen. Ci alerté naa ne ñi ma war a alerté, comme nu ma ko yàgg defee. Alerté naa ñëpp ñu bokk Pastef. Ñooñu bu ñu demee xool, nee nañ c'est vrai. Instant yi am na ñu nekk ci hôpital principal ba, daw nañ dem ci hôpital principal ba. Soxlawuñ di daw di dem hôpital principal naan dañuy xooli Ousmane Sonko. Génn leen ngeen occupé mbedd yi. Ñun lan moo ñu telee nangu dëkk bi ci Macky Sall mii la? Wala dañuy xool ba mu rey Ousmane Sonko? Le message est là. Bu ma yeewoo lañ ma boobu, man maa ngi nelaw 6 heures du matin fii. Ma avancé parce que bëgguma ñu xam yu bëri.
Seen Ousmane Sonko bi.
Dégg nga.
Ci digg mi ngi ci diggante dund ak dee. Mi ngi réanimation, mi ngi fee urgence ba Sébikotane, prison bu Sébikotane. Mi ngi xulli bët yi teen ci kaw, dafa loof, mi ngi di yuuxu, di yuuxu. Nee na Ousmane Sonko dafa loof bay yuuxu, mi ngi ci diggante dund ak dee. Nee na ma di wax di def noonu. Nee na mi ngi ci diggante dund ak dee. Billahi Mawla, sama classe moo ma ko wax.
Donc voyez, lii démb la message bi. Moo tax ñu jël ko. Macky Sall da ko bëggoon rey démb. Daf na nañ ko téye ci urgence hôpital bi, ci urgence su kaso bi. Mu nokk bi di fat, nokk bi di fat. Amul ay Macky Sall ne garab du dugg, garab ay médicament du dugg. Ñëpp doomu aadama yëpp am nañ feebar, kenn wéru ci 100%. Yàlla loolu yàlla rek ko am. Même Mohammed sallallahu alayhi wasallam da doon feebar. Ousmane Sonko nekk ci dund ak dee. Macky Sall ne benn médicament du dugg, nangu ñu ko jox dara ci kuy grève de la faim. Mi ngi entre la vie et la mort. Ousmane Sonko est entre la vie et la mort. Macky Sall dafa bëgg a rey Ousmane Sonko. Génn leen, occuper le palais, occuper la rue, nangu leen dëkk bi balaa moo rey doomu jàmbur ji. Génn leen, génn leen, lillahi wa rasuli. Il est asthmatique.
Loolu moom moo tax nokkem am ay problème. Te Macky Sall nee na duñ dugal benn garab. Occuper les rues wala dañuy xool ñu rey Ousmane Sonko nii, ñu ñàkk ñun ñëpp. Génn leen ngeen occuper mbedd yi, ñi ngay rey Ousmane Sonko.
Mi ngi ci diggante dund ak dee. Billahi moo baax sama classe moo ma ko wax. Dégg nga, xam na ne nag man ak yow ñoo bokk ndey ak baay, xam na ko bu baax a baax.
Génn leen.
Waaye nee na ma nag ne booy jàllale message bi nag te ngir Yàlla bu ma ci feeñ, bu suma tur génn, bugguma nag nga wax turam ñu koy xam ne information nag te man de clair na.
Génn leen, génn leen, génn leen, génn leen. Donc mi ngi noonu, lii big su guddi la. Ousmane Sonko mi ngi ci dund ak dee, mi ngi ba nokki bi mi ngi ba dënd bi mi ngi fatt, munul nokki, yanu nañ ko jamono ji. Loolu yëpp big su guddi la. Mi ngi ci dund ak dee, il est dans le coma. Bu mu daanoo tey ci suba dans le coma, lii big su guddi la. Bu mu daanoo dans le coma tey suba, daw nañ yóbbu ko principal. Macky Sall mi ngay assassiné Ousmane Sonko. Macky Sall ma ngay rey ji Ousmane Sonko. Macky Sall mi ngay rey ji Ousmane Sonko, ma ngay assassiné ji Ousmane Sonko. Daw leen, génn leen, occupé leen mbedd yi, libéré leen Sénégal lillahi wa rasuli. Ay waay doomu aadama yi, libéré leen l'Afrique, libéré leen Ousmane Sonko, libéré leen les 800 détenus politiques, te ngeen réclamer justice pour ñi nga xam ne dañ leen a rey Sénégal. Génn leen, la ilaha illallah, lu xew fii? Génn leen, Macky Sall la ngi rey Ousmane Sonko ak ñoñom. Génn leen, Ousmane Sonko mi ngi ci dund ak dee, il est dans le coma, rawale nañ ko hôpital principal bi su guddi, mi ngi ci dund ak dee. I'm out.